Monsieur le ministre Ousseynou, FMI laa la wax léegi, ci 3 weer yi mujj nguurug président de la République, dañu defoon note bu xaw a tane. 3 weer yi nga xam ni ci la fi nguuru Bassirou Diomaye Faye nekk, ñu def note bu baaxul.
Kañ lañ def note bu tane ci nguur gi fi mujj?
Waaw, mais ci loolu xam nga ni.
Ah déet, déet.
Non, ci juróom ci 3 weer yi.
Li ñuy wax nañ ci wax Wax déet.
date. Nañ ci wax mu leer. Non, xoolal Ousseynou, FMI seen communiqué bu mujj bi nga xam def nañ ko, li ñu wax mooy réew mi ngi ci jafe-jafe économique boo xam ni dans l'avenir mën na gën a compliqué. Wax nañu lii wala waxuñu loolu?
Ma wax la li FMI wax et mieux. FMI, xam nga ñu ngi wax FMI, FMI, FMI. Il faut que ñu wax nit ñi lan moo fi andi woon FMI d'abord, parce que mënoo tëb tëb rek ne FMI nee na, FMI nee na. FMI lan la fi wut si woon? Lan moo taxoon mu ñëw fi? Lan moo sabab mu ñëw fi? Ba mu fi ñëwee, lam fi gis lan la? Il faut que nit ñi xam lan moo andi FMI. Ñun andi wuñu fi FMI hein. Qu'est-ce qui s'est passé?
Yéen indiwoo leen ko fi de. Da ngeen fi ko fii jëlee ngeen waxoon.
Waaw, déet, déet.
Mook Banque mondiale.
Mais Fi monde bi.
Indiwoo leen ko fi. Dañ fiy jóge.
Fi monde bi toll, mosoo dégg ku la ne du ma liggéey, dama fiy jëlee Banque mondiale, FMI. Ce sont des partenaires. Partenaire nag moom partenaire lay doon. Tout dépend ca la ngeen di sekkee liggéey. Ce discours irresponsable, on l'a jamais tenu, on le tiendra jamais. Ndax keroog maa ngi fàttaliku première déclaration bu président de la République Bassirou Diomaye fële ca hôtel bi fii, la mu ci wax dafa ne partenaires yi, ñun li ñuy suñu gis-gis mooy tijjeeku nañ ci partenaires yi, waaye nag partenariat gi ñu bëgg mooy partenariat bu ku nekk di gis sa bopp. Donc ce discours là, on l'a jamais tenu. On revient à l'essentiel. FMI, lan moo fi andi FMI? Nguurub bi fi jóge ñoo leb 1115 milliards ci programme de décaissement boo xamante ni ci mécanisme yi FMI am ngir jox ko Sénégal. C'était en mai 2023. Ñun ñu ngi ñëw avril 2024. Comme ñoom ay partenaires lañ, ay investisseurs lañ, dañu yor xaalis, bu ñu waree décaisser dañuy ñëw évaluer fan la situation réew mi toll. Bu ñu gisee ni dal na seen xel, ñu soog a génne. Kon ñun andi wuñ fi FMI. Moo tax ma ne andi wuñ fi FMI ci lii nii ñuy wax ci communiqué bi ak évaluation bi am. Nguru bi fi génn ñoo leb 1115 milliards ci programme de décaissement, te mai 2023 lañ ko def. FMI ba mu fi ñëwee, décaissement bi am les 1115 milliards, le contexte à l'époque, ñu ngi jëm élection, gars yi foog ñu wuti xaalis. Et li may wax ni Pape, il faut que nit ñi suivre ko, parce que ça permettra pour ñu xam li fi andi FMI ak ragal gi ci FMI am. Comportement nguur gi fi jóge la, ndax ñoo ko fi andi, ñoo leb 1115 milliards. Bi ñu ñëwee décembre def seen décaissement, mais FMI balaa mu lay jox day évaluer, xool sa situation économique fan la toll, situation macroéconomique, xool say indicateur, mu ne la lii indicateur bii baax na, bii baaxul, sa inflation baaxul, peut-être am nga déficit budgétaire, il faut corriger ceci, foog nga def réforme. Réforme yooyu noonu mu santaane woon moo andi tey ci nguur gi fi jóge ñu defoon réforme ci OFNAC, def ko ci li nga xam ni moom la ñu installé démb, mooy le pôle judiciaire financier, pour mën a am décaissement mois de décembre 2023. Qu'est-ce qui s'est passé après?
Après mu des yenn réforme
Déglu, non, xaar, xaaral ma ñëw. Non Pape, lii moom foog nga bàyyi moom pour que nit ñi xam, parce que suñ ko daggee rek nit ñi duñ xam, parce que les gens parlent FMI, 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 xëy on comprend. Am na ñoo xamante ni moom suba ba jant so li ñuy wër mooy lu ñu mën a jaxase xelu askan wi. On les comprend, c'est normal, c'est leur manière de s'opposer, nangul nañ leen ko, parce que ñun dañu gëm opposition, dañu gëm démocratie. Qu'est-ce qui s'est passé? Ñëpp xam nañ ci àddina bi que élection buy ñëw, investissement yi day ralentir. Pire, ñu am fi nguur gi fi jóge mu bëgg a tuxal élection. Ban àpp la ne woon lay dàq élection yi? De février 2024 à juin 2024. Loolu su ko investisseurs yi déggee, dañuy téy seen loxo. Ak situation bi ci toppoon, situation sociopolitique bi, réew mi jaxasoo, investisseur ñëpp xam nañ ko, bu élection jub see ci réew dañuy téy seen loxo. Loolu lan lay jur?
Ralentissement de l'économie, de l'activité économique. Mais su activité économique ralentir, naturellement loo war a jot ci recette dina wàññeeku, parce que investissement yi wàññeeku na. Donc FMI bi ñëw, may leeral ni bi mu ñëwee semestre la évaluer. Semestre mooy 6 mois. 6 mois yooyu, ñu ñaata mois lañ ci am? Ñett lañ ci am di. Ñun benn semestre, benn trimestre bi lañ ci am ci li mu évaluer, ndax waraat na fi ñëwaat évaluer avant muy defaat beneen décaissement.
Ci septembre bi.
Non, peut-être octobre, je xamugu, xawma la date exacte, mais war nañ ñëwaat évaluer waat. Loolu moo andi ralentissement ba l'économie mu impacté, parce que quand tu déclares
Mais am na décaissement, am na décaissement bu waroon dugg te duggul, 230 et quelques milliards.
Non, xaaral, mais attends, parce que seen fi mu toll nii.
Mais boobu lan moo tax duggul?
Non Pape, quand tu déclares que ni da ngay repousser ay élections, situation
Non, non, li may wax ci 3 mois yu mujj yii la, man waxuma ay élection, waxuma leneen.
Mais attends, décaissement balaa ñu koy def dinañ évaluer. Évaluation boobu noonu nga xam ne da nga ne dalu seen xel, moom laa lay expliquer lan moo ko waral. Dama ne la ñoom dañu évaluer 6 mois, ci 6 mois yi ñun 3 weer lañ ci am. Kan moo ne woon day toxal élection? Situation politique économique bi jóge ci loolu, Sénégal yëngu ci décision toxal élection la jóge. Donc investisseurs yi téye seen loxo, ndax balaa ngaa dugal sa xaalis ci réew, réew moomu dal. Góor sax boo waree takk soxna, war a yóbbu warugar kër gu ñuy leer, ndax danañ la may duñ la mel, doo fa yóbboogum sa warugar. Moo tax investisseur te suñ téye seen loxo nag, évidemment li ñu doon dugal ci économie bi duggatul, mooy andi ralentissement de l'activité économique. Et naturellement loolu soxlawul ngay nekk expert économiste. Quand il y a pas d'activité économique, en fait les mouvements, les flux day wàññeeku.
Après ñu ne impôt dem leen jël ko ci nit ñi.
Non.
Ci entreprise yi.
Léegi nag moo waral gis nga liñ dee ñun buñ dee wax wala jël benn option économique, xam nañ li tax ñu jël ko, parce que situation bi ñuy jëlee réew mi, finance yi fi jotaam ñu fooye ko, activité économique ralentir, ndax ki nga xam ne dafa doon dafay pousse élection, investissement yi réduire. Boo ñëwee ñu fooye xaalisu réew mi, mais fan ngay jëlee xaalis?
Ousseynou, xaalis boobu.
Fan ngay jëlee xaalis?
Xaalis boobu Ñu bari wax nañu ne loolu amul.
Xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral, xaaral. Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw.
Pourcentage biñ ci jël n'a rien à voir ak li ngeen di expliquer.
Déet. Pape Ngagne, Pape Ngagne, boo ñëwee fekkoo fi xaalis, ñu fooyee xaalis su réew mi, activité économique ralentir, fan ngay jëlee xaalis? Da ngay wëri di leb comme ñoom ni ñu ko doon defee. Te nag.
Ah, mais Ousseynou, Ousseynou, ñaata ngeen leb?
Xaaral ma ñëw. FMI nag. FMI. Déet, déet, déet.
Mais ñaata ngeen leb boobu ak léegi?
Kaay ma wax la ñaata lañ leb.
Ba ci eurobond.
Eurobond, kan moo ko prévoir woon?
Non, dama ni ba ci eurobond.
Kan moo ko prévoir?
Loo xam ne kenn mënu ko woon xalaat ci yéen.
Kan moo ko prévoir woon?
Ñaata ngeen leb? Wax non, wax nga ñoom li ñu leboon laa la Wax nga ñoom li ñu leboon.
Kan moo ko prévoir?
Dama bëgg nga wax ma yéen bi ngeen ñëwee ak léegi ñaata ngeen leb.
Li nguur gi leb mooy chiffre yi ñu masqué. FMI moom la découvrir tey, mooy sincérité budgétaire bi ñu yàgg a wax que ni amul ci suñu finance publique, moom la FMI découvrir tey, parce que bi nga xam ne activité économique ralentir na, ñu gis les réalités des chiffres.
Non, ñi bor yi lañ ci boole woon. Bor Xanaa bor du bokk ci budget.
Li ñu leb.
Non, dama ni bor du ci bokk xanaa.
Choix économique yi fi ñi fi jóge ya ñu def dafa ñu avec leurs éléphants blancs là, lu ci mel ni terre bi teyoo, chaque mois nga subventionné ko 30 milliards pour que prix bi bañ a cher, moo ñu jural situation bi.
Léegi subvention yi da ngeen koy dindi.
Non.
Muy ci terre bi, muy ci électricité bi, muy ci leneen.
Non, waxuma loolu.
Non, man dama ciy ñëw.
Non, waxuma loolu.
Parce que loolu itam ci ay recommandations FMI la bokk.
Déet.
Il faut que ngeen wax askan wi li ngeen fi ngeen ci jëm.
Xaaral ma ñëw Moo tax man da nga may bàyyi ma dérouler.
Waaw.
Da nga may bàyyi ma dérouler. Su fekkee yow da nga ñëw fekk une situation économique morose, te situation économique boobu 3 weer nga ci am, yow boo ñëwee lan ngay defi? Ña war a fay da ngay fexe ñu fay, parce que ñu ngi wax naan dañu tongal nit ñi ci impôt, mais ñun yokkuñu kii, yokkuñu impôt sur le revenu, hein, yokkuñu ko de, mais ñi war a fay ñooy fay la ñu war a fay, ñu fay ko, parce que soo ko deful mooy andi nga bëgg a tourner di lépp alal joo xamante ni li fi ñi fi jot a jóge ak seen plan so kii nu ñu ko tuddee, seen plan Sénégal endettement googu tax mu xooj suñu finance publique yi ba tax tey ab bëreetoo marge de manœuvre. FMI réalité yooyu nag la gis, waaye alhamdulilah ndax bu ñu jéggee élection yi.
FMI xoj leen, ngeen xoj entreprise yi.
Déedéet, FMI non, xoojuñu entreprise yi, Pape Ngagne. Entreprise yi war a fay.
Ñoo xam ne waroon ngeen leen jàppale.
Non. Non. Non, demuñu ko kenn koo xam te ne war a fay, ñu ne ko da ngay fay par la force. Tu travailles, moi je travaille. Impôt sur le revenu changé wul.
Non.
Changé wul.
Xam nga Non.
Impôt sur les sociétés. Li société war a fay changé wul.
Mais Recouvrement bi FMI ñoo leen ko imposer pour ngeen def ko.
Mais dañ ne. Léegi li ngay wax nii ni nag, exonération yooyu moom la FMI wax ne la foog mu dakk.
Te day dakk, te day dakk, kon te day dakk.
Kon léegi ngeen bëgg ni duñ ne nit ñi duñ fay impôt, parce que quand tu dis enlèves l'exonération, les gens vont payer et ils doivent payer, parce que mënuñu dëkk situation financière bi ñu fekk ak dette bi ñu fi fekk, ñu bëgg a continuer di leb, alors que fii am na ñu fi nekk di jalgati impôt war a fay. Mais qu'est-ce que bon sang, il faut que ñu def benn choix. Choix bi nag dañ ciy def bi nga xam ni mooy noppal askan wi, noppal ñu, noppal suñuy finance publique. Choix boobu lañ def mooy dañ fi fekk ñoo xamante ni lañ daan jëlee impôt di ko fooye, duñ ko nangooti. Ku war a fay na nga fay, parce que mënuñu nangu ki nga xam ne dafa liggéey, fin du mois ñu dagg ko ci salaire am loo xamante ni soxla na ko, mën na ko dugal feneen, kooku ñu imposer ko ko mu fay. Nit yor société am, liggéey, def bénéfice, def marge ba pare, bëgg a lijjanti ay exonération ak amnistie fiscale, wala ñeneen ñi def fraude fiscale, ñu jàppale ñuy laaj amnistie fiscale. Loolu injustice fiscale boobu dafay dàq, parce que nag mënuñu ñëw ñu ne buñ fi lebee ñu coow, te leb gi daf ñu jural guto gudul jeex ci ñi fi jóge ñoo ko def, ndax 1115 milliards yi FMI ñëw di doon saytu, évaluer, ñoom ñoo ko fi, ñoom ñoo ko leb.
Mais gute googu, est-ce que du ngeen ñu ci dugal aussi ak yeneen i bor?
Non, du ko, duñ ci dugg. Moo tax ñu bëgg ñu opter ces choix là. Maintenant FMI nag su defee évaluation, dafay tirer ay conclusions. Am na loo xamante ni su nekkee yow en tant que pays souverain, xam nu sa dëkk di doxee, yor sa économie, war ko doxal, doo nangu tamit mu tegal la ay directives yoo xamante ni soo ko tegee askan wi sonn. On va pas l'accepter, ndax ñoom ay partenaires rek, dinañ joxe seen gis, joxe seen xalaat. Mais ñun tam nous sommes un pays souverain.
Léegi monsieur le ministre, subvention bi loo ci wax?
Bonne subvention?
Ci recommandation FMI yi.
Waaw, mais loolu on va laisser le ñi nga xam ne ñooy saytu économie, liñ ci war a wax dinañ ko ci wax, incha Allah.
Non, c'est-à-dire FMI dafa sàkku ci subvention yi nga xam ne def nañ ko, moo xam ci yenn affaires yi, yenn secteurs yi la, ñu dindi ko.
Waaw, mais Pape Ngagne, moom laa la wax ne la li FMI recommandé, li ci intérêt Sénégal te mu lenn ñun suñu gafaga àttan na ko, danañ ko def. Li nga xam ne nag xam nañ ni lii suñ ko defee mu jural sonal askan wi, andi leen jafe-jafe, ah non, mën nga nekk FMI, mën nga nekk Banque mondiale, waaye nag suñu réew am nañ souveraineté te war a mën a xam nan lañ koy yoree.
Non, souveraineté kay doo laal alalu jàmbur.
Déet, mais.
Souveraineté kay nag, non, bu ma wax souveraineté, wax ma leneen.
Bañ a Bañ a
Non, bu ma wax waxu souveraineté. Souveraineté mooy moom sa bopp.
Bañ a Waaw, bañ a laal alalu jàmbur.
Non, wax ma leneen lu dul souveraineté. Voilà.
Nag moo tax ñu ne ñi war a fay impôt nañ ko.
Non, nit ki moom Non, nit ki moom mënoo jël alalam ba pare te doo respecter ay recommandations.
Parce que soo fay rek. Waaw, non, état continuité nangu nañ ko.
Voilà. Ok.
Ñoom moo tax ma ne état, le principe de la continuité de l'état moo tax ñu ràngu lii, c'est normal. Waaye nag dinañ ko ràngu, doxal ko ci ñi nga xam ni moo arrangé suñu réew. Foofu la ñuy waxee baatu souveraineté. Ñun dinañ ko doxalee ci ñi nga xam ni mooy woyof ci suñu dëkk, ba citoyen bi wala ki nga xam ni mooy citoyen lambda bi du ko ressentir, du sentir jafe-jafe yooyu ci moom. Mais nag dire que FMI, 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 wër ci journaux yi di wax, wër ci play, toog ci télé di wax, te xamoo lan moo waral FMI ñëw fi, je pense que c'est de la politique politicienne et nous devons l'éviter.
D'accord. Alors Ousseynou.